Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kon nu tekki Alfil Wara bu Sëriñ Musaa wax Cheikh Moustapha radiyallahu anhu, bi nga xam ne mooy tukki bi mujj tukki boori Ñaaxeen ak Ngaay Mexe, boobu la ko wax sànni bayit yooyu. Alfil wara man shakka anna al Mustafa warisal qadim wilayatan doomo di baay. Alfil wara man shakka anna al Mustafa warisal qadim wilayatan doomo di baay. Alfil wara man shakka anna al Mustafa warisal qadim wilayatan doomo di baay. Fal Mustafa warisal qadim bi fadliya wa bi joodi wa sujaay doomo di baay. Fal Mustafa warisal qadim bi nooriya wa jamaali wa jalaali doomo di baay. Fal Mustafa warisal qadim bi sirriya wa bi ilmi wa bi xilmi doomo di baay. Fustum bi kawni Mustafa qad jaarakum, qad jaarakum ma ahli ya ahlu Ngaay. Fustum bi kawni Mustafa qad jaarakum, qad saarakum ma ahli ya ahlu Ngaay. Fustum bi kawni Mustafa qad jaarakum, qad saarakum ma ahli ya ahlu Ngaay. Yéen waa Kajoor kañu leen bu baax, war ngeen a kaj ngir Mustafa wu lambe Mbàkke Jaara walaay. Yaalu ñaaxeen ñaaxu leen Seex Mustafa, ñaaxaan na leen bi kalaami dem ñaaxi Ngaay. Jurbel du leen jërfel ngir Mustafa, ñaagaan na leen bi kalaami soga ñaaxi Ngaay. Yaalu Mbaakol bakku leen ngir Mustafa, deyalaan na leen bi kalaami am ngeen mi daay. Daaroomi mooy Tuuba wa usnu maabi, ku fi munta dem ne siyaare ñaaxeen mbaate Ngaay. Yaa Ahmadum li mi Ahmade li Muhammadin yawmal qiyaam, sant leen sunu waaji waay. Cheikh Moustapha yaa neexa àndal dal nga xel, wa man nga ruuy fi yeggu leen jébbal sa baay. Wa man nga gumbaye boo la fa ñi tegel fanoo, góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga dab, ku la fay nga fay lii te doonu fay. Mbool yaa ni defal yaay jenn waay, yaa yor teraangay mag ñi Bamba yoraale woon. Moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawol, yaa yor sagu buuri fi daa dem Lambaay. Wa man nga naar wa mat wolof kenn réeratul, yaa tiitaru baa doole ñi fi sant Njaay. Yaa Mustafa nil Mustafa nil Mustafa yawmal qiyaamati rang leen fu ay midaay. Miskin ya daa jooy Seyxu Bamba ci wam sesin, fer rongo seen rongo ñi yaa mat la kwaay. Mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir moslukat yee mosal nga leen yaa bi sa baay. Yaa tee ñagub lislaam ñu sàqi ka baxda, yaa jën wuri yaa tee murit seen mbaar manaay. Yaa boole galli boole car yépp car, antal himaadu li ahlina yaa am wilaay. Yaa boole donga yi boole bokki yépp yor, yal nang fi def ndanjaama dundal faw waay. Taalu murit yi yaa ko yor, yaa tee ma fay maa lay xambal sab taalu fay sew nit du daay. Yaa mujtaba nil mujtaba nil mujtaba yawmal qiyaamati boole seeni gaay. Muusa kalaamu laay moo nan Mustafa wàññil 50 julli manulab jataay.
Muusa Kami mooy lappato mi Mustafa. Yaa moom jumaa jeek xarnu beek ñi gëmoon sa baay. Gaalu murid yi yaa ko yor Bambaay masin maa yapparante bi di xalal sa masin duraay. Noor lu wilaayatu mooy masin boo wustu oo foxtu rijaal murid yaay seen weeru aay. Sag leera jolli fi nun baleeral waa Tugal. Moo tax ba labbi wàcc Njurbel naa la kaay. Sag leera tax nuy xorxoral bay xoy xoyal. Yaa tax ba labbee faale wuñ Isaa Laay. Sag leera leeral Njaambur ak Siin ak Bawal. Leeral Mbawoor, leeral Bambuur ak i caay jaay. Yaa muntaqaam nil muntaqaa nil muntaqaa. Yawmal qiyaamati boo ni ji bëri waay. Antal muqaddamu wal xalifatu fil waraa. Baxdal xadim yaa defar ki bi daabaay. Ginnaare kuy woote xalifatu yaa ko gën. Na sa baay ba moo gën seen sëriñ gën seeni baay. Di la dendaleek xulafaa yi xaw naa araam. Yaaram du gam-gam loog sagan yemu leeni baay. Leeru cosaan gi xewoon fi Mbàkke fayoo ko tey. Labbayka cam si la wusuul mooy saay-saay. Nawayta sarxan summa xarbal Mustafa. Shamsul waraaya fawqa weerub leera aay. Xutboonge gaa yi la wusuul dañ laa xamul. Géej gaa ngi am xaayaane ngi muy wey baxaay. Baaru laqiiqatu wa sariyatu wa nadaa. Mawjun yafooro ilal waraaya jenn waay. Yaay mbambulaan baxru nadaa sangu leen te duy. Yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la mandi taay. Yaa murtaja nil murtaja nil murtaja. Yawmal qiyaamati ñi la yaakaara nañ na saay. Ku la am di ree ko am mu ree ku la ñàkk jooy. Ku la am di ree yann mbaa laaxub cabaay. Yal nañ la ful tanga ful nu ful nu bi jaayikum. Koo ful reeraw yenne mbaa laaxub koraay. Waaju safoo nag de gëndi saf dootu nu soof. Ku ko weddi seet kasi duudu kaas tey ji baraay. Ku la xas ba soof de gëndi soof dootu nu saf. Ku la soomu war ci naaru góor di tëbal di raay. Yal na la soob, yal na la saf yaa Mustafa. Ku la soomu sol jëlle bi mbaa manta baraay. Ku la am di ree, ku la ñàkk jooy yal na la am. Yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay. Yaa namp ngor, yaa doon ngor, yaa doon mbër. Yow yaari wet yi nga càllaloo nag du nit ñu aay. Yaay Mustafa miñ tànne Mbàkke di belliyaat, di ko belliyaat, ba ca balla xaysa sa maami baay. Ngay Mustafa miñ tànne Kokki di belliyaat, di ko belliyaat, ba ca balla cokket seen jaay. Sey waame taw na ci soowal na ci penku bi. Koo may mu sar si bitig bu raw bitigub sukaay. Sey waame taw na ci soow taw na ci penku bi. Koo may mu sar si bitig bu rëy bitigub sukaay. Sey waame taw na ci soow taw na ci penku bi. Koo may mu sar si bitig bu raw bitigub sukaay. Doo xippi xool ngir kersa yow loo ñeppe def. Say kàddu wecc na bongu buur sey yor mi daay. Cheikh Abdoul Aziz wax na loolu. Ne mboolem àdduna loolu ci gën a jafe. La wax def ko. Ne Cheikh Moussa rek la amoon. Waaw. Say wattu géej na bongu buur sey yor mi daay. Say kàddu wecc na bongu buur sey yor mi daay. Doo xippi xool ngir kersa yow loo ñeppi def. Say kàddu wecc na bongu suuf buur sey yor mi daay. Ayaaka xutbul wara yaa Mustafa. Ba yaaka rabbuka loo fi xiin ba mu naax saay. Wa daalaka umraka bi samanika rabbuna. Yaa tax murid di siyaara see ka joxe yi daay. Waykat wa daa way Mustafa ba mu xëy ka fal. Maa kay wayal mi Mustafa doom moo di baay. Waykat wa daa way Mustafa ba mu xëy ka fal. Maa kay wayal mi Mustafa doom moo di baay. Musa Xadimul Mustafa moo deeti way. Mi la Mustafa koo feeluwul mooy saay-saay. Yaa Murtala nil Murtala nil Murtala. Ab liiri la warilal xadimi ko doon sa baay. Yaa Rabbi salli ala nabi Muhammadin. Maali Wa qadimi kookaadi baay. Yaa rabbi salli ala nabi Muhammadin maalihi wa qadimi kookaadi baay. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Muhammadin wa sallama taslima.